Bismillah, barkeb Sëriñ Bamba.
هق البكاء على سادات الأموات.
Baxrul basiit gi la géej lay dellu soobooti ngir kañ fi mbër mu ko jar na ngeen ma diglooti. Turwaa di Abdul Aziz mbusoobe lay jafale, santam wadib lamp ñoo xëy meñ ñi kay woote. Bay baa di Seyxu Masamba Faati Buuso maraw, soxna xari Buso mooy ndeyam ju baax jaati. Sëñ saa Buso jur ndeyam, sëriñ Busoobe itam mooy bàyyi baayam kile mbusoobe lay roote. Bam feeñi duniyaa ba nim dëddoo danaa la ca wax aslëf ne moom njariñam ay way da ciy tuuti. An mille di 1900 ci cent teg duus la feeña ci dun, mooy at ma sëñ Bamba ñëw njaareem di fay féete. Tuubaa gi lee la ganee duniyaa mbusoobe ca ndaam, turam wa sëñ Bamba moo joxe ñu tuddeeti. Ca mooma at aw turam la Bamba njëkk a joxe, ba at ma jeex ku ñëwaat ñu nee ko xabdooti. Baayam ba moo ko dalal di Seex Masamba Buso, bam sori dal di laxas ngir gën di géejooti. Sookoon la dem ca sëriñ Ahmadu dem di ko xam ay xeeti xam-xam mu sax foofa ba yokkooti. Soppiw turam la defoon doon Abdu Njaay ngir mu am xam-xam bu doy ba mu fee ñee rek la ñibbeeti. Mu daldi ñëw dëgg malaat mbaakol ja ngir gën a xam guy suux ca Cees nag la dem raw ñay ubbee waate. Sëñ Mbàkke moo ko yabal guy suux mu dem jàngi fa xalil la wala saanitam foofee la mokkeeti. Bam ñibbisee la ko sëñ Mbàkke Buso natt nag gis ko mu doon kaang mu dib fóore mu yéemaate. Ca noona nag la demaat Saalum di fay jàngale xuraanu ak xam-xam ak leeral ci aayaati. Mu am fa diir foofa xat mu del si ngir samp kër, sëñ Mbàkke jox ko ka bokkoon ca mutiixaati. Sun maam ji soxna Amin te buusa kay ngën ji ndey moo jiite am na ñeneen ñu am ngërëm yaati. Ba mujj nag mu laxas dem mbir kilaan di fa bay di dunde ñaq wu lew di aar faqiir yaati. Bam ñëwee nag mbir kilaan murid ba Muxtaar ne leen maa jiite woon waaye kii moo féete mbir yaati. Ca foofa nag de la sax di jaamu Yàlla bu wér, di ginni jaam ña fa ne ci ay ibaadaati, di jàngale ak di yar waa tund wépp itam, jël seen njaboot jox ko ngir kum yar du jàddeeti. Sëñ Fallu nag bam defee xalifa Bamba la wax waa mbir kilaan kile mooy seen Bamba bun wuute. Ne leen sëriñ Abdu mi moo wuutu maa file nag, kuy wax na wax koota kuy joxe na jox kooti. Sëñ Fallu dal di ko wax muy saytu waale barab maam astawaalo borom naawel ku baax kaati. Mu boole saytu ko ak di toppatoo mbir kilaan di ñëw di jël si ndigal tey roy magam jaati. Àllarba nag la defoon muy toolu sëñ Fadilu waa mbir kilaan lu ñoree mooy seen hadiyaati. Jumaa ji tam ba nu koy balance mu soxla xorom moo ànd ak mbir kilaan dem wuti ëndeeti. Sosoon na daayira tam buy wut isaasu machine ngir ndoxu teen bay liggéey jumaa ja lay rooti. Ba mujj sëñ Fallu ràññee woon ko ngir pas-pasam yitteem juréy ja amul kook mel na noonaati. Sëñ Abdulaat mi la tam noonee la toppe ko woon jëfal na kuy kilifaam ba jot ngërëm yaati. Fonkam nga mbokka taxoon kuy mbokk fekk na ko bis mbir kilaan ndaxte moom mësul di xeebaate. Amoon na kóllëre nag ba tax na ñam masa xam tuddee na doom ña ca gën jaamal na seedeeti. Rafet dëkkiin la defoon ba tax na ñam dëkkaloon ñoo seede jikko ju baax jam am du ŋàññaate. Mësul di jéem taxawal dara ci mbir lu mu am jox na ko sëñ Moodu Kay magam ju baax jaati. Déggal na ko ci lu wér daawun juyoo abadan cëral na ñam bokkaloon Masamba moom faati. Lii tax bu màggal amaan ay xeetu yubbal yu rëy lay jox sëriñ Moodu muy jox ñay njaboot gaati. Te doon na ay jikko nag tafarlu woon ci lu baax fonkoon na xuraanu tam waxtu du koy faati. Du yàq der du jëwee du boddi kenn itam xajoon na ñépp itam du teg nitam joote. Kii ma la wax am kemam néew na nga gis ku ni mel ci jikko ak ci woyof mbiram du luy tuuti. 75 la bawoo duniyaa 60 yu teg la am ca Dakar la ñibbe jannaati. Cheikh Abdoulaata joxe ndigal ñu andi ko nag Tuubaa mu dëkk fi sax ci ay saxaadaati. Sëñ Abdu Xaadir imaam moo jiite ñaan nga keroog sëñ Moodu seede ne lool diglul ma wax laati. Nee jëmm ji ku ko gën yowmal xiyaam gënu jëm lay doora nangu amam moo rëy maqaamaati.
Na buur bi fay koy jëfam te yokk ko leer ya mu am, ay darajaam ak ngërëm buur na ko dolleeti, te Yàlla dolli di aar njaboot gi ak ñañu am. Sëñ Baaxir ak ay rakkam nan gën di déggooti, tañ wér te guddi la fan, tañ mucc nag ci lu sax, te Yàlla may may nga neel man Jiili Baxdaati. Amiin, barkeb Sëriñ Tuubaa. Jiili Abdul Qadir Njuuk.
أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات.